Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare ci bis bu màgg bi, muy bisu Kazu Rajab, di bis bu am solo lool ci lislaam, waaye tamit di bis bu am solo ci yoonu murit, ndax sa waajur wu tedd wax ci la feeñoon, ñu ko ciy fàttaliku tey ji, di ñaan nga yàgg ko fàttaliku ni nga ko fàttalikoo tey, ànd kook mbokki taalibe yëpp. Yow it ñu ngi lay ñaanal suñ borom yàggal la fi, nga yàgg fi lool, ndax wax dëgg Yàlla sa taxawaay ci lislaam, rawatina ci yoon wi, ràññiku na lool. Kon ñu ngi lay ñaanal suñ borom gën la kàttanal, dolli la tawféex ba ni nga ko bëggee nga defee ko noonu niñ ko baaxoo di ko defee ci bis bi muy bisub Kazu Rajab ak bisub màggal. Mboolem soppe yi ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñëw ci sa kanam feddli seen cofeel googu ak di ñëw taataan si sa ñaan. Noonu lañ ko defee waatee ci bis bi tey nag. Xam nañ ne jataay bi moom du mën a gudd ndax ni mu demee nii, te loolu nag la ñuy ñaan saa su ñuy ñëw rek kër gi di gën a xat. Waaw, ndax loolu moom am na lu muy wane. Kon ñu ngi ñaan xataay bi yàlla na yokk. Su ko defee kon ñu ngi lay wax ne biñ fi mujjee, kàddu yu soññe yi nga xamante ne yëkkati woon nga ko jëme ko ci soppe yi, loola ñu ngi lay yëgal ne kàddu yooyu bàyyi nañ ko xel, ndax dañ koo jël dugal ko ci groupe bi, soññee ci ba fan yi dox nañ ci ay jéego yu am solo mu jëm ci wàllu daara ji. Kon ñu ngi lay xamal ne soññee boobu nga xamante ni yaa ngi koy soññee di ko jëmale ci soppe yi, ñi ngi koy sàkkuwaat tey ji, ndax say kàddu kàddu la yoo xamante ni dafa ñuy soññ te dafa ñuy gën a dàggi. Ba tax na fan yi kàddu yooyu delloo si waat nañ ko, tegalaat ko soppe yi, soññi leen ci ba ni nga ko waxee woon, ndax da nga ne woon bu fekkente ne soppe yi kenn ku nekk dafa am loo xamante ni da nga koo sasoo wala da nga koo jaayante ne da nga ko def ci liggéey bi, loola bu dee wax nga ko na nga ko def, bu dee waxoo ko woon it kenn ku nekk na fexe am lum làmb ci poosam def ko ci daara ji. Ba loola biñ ko lancé waatee, dugalaat vidéo bi ba nit ñi teewluwaat ko, wax dëgg Yàlla mbokk yi feeñal nañ ci seen yéene bu baax a baax a baax. Kon loolu ñu ngi la koy seereel, di la seereel ne daal boo ñu gisee ak boo ñu gisut, xamal ne suñu projet boobu muy daara ji moom rek moo nekk suñu yitte, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, di sàkku nga gën ñu cee ñaanal ba liñ ci bëgg ñu def ko ci. Comme ni ma ko waxee sànq, jataay bi laajul tey muy gudd ndax ni mu demee nii. Kon su ko defee dañuy jox kàddu gi suñu kilifa gi, suñu jëwriñ Baye Habib Gueye, su ko defee moom it mu indi ci ay kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi al imaam, ñu ngi lay siyaar si tey jii ginnaaw nuyoo bi, di feddali kàddu yi Modou Ndiaye Diop yëkkati ci bis bi nga xam ni ki ñu koy defal fii ci Touba. Bu fi nekkoon murit bu ñëw da koy bëgg a siyaare, waaye noonu buñ lay siyaare yëg-yëg boobu la ñuy am ni tey kat alhamdulilah siyaar nañ kenn ci waa kër Sëñ Fallu mu yow mii. Kon siyaar bi rëy na ci mboolem ñi teew fii ñëpp, rawatina soppe yi. Te soppe yi ànd gi ñu ànd ak yow dañ cee gis seen bopp, ndax duruus njàngale mi nga xam ne ñi ngi koy jële ci sa njàngale mi, mi ngi leen di gindi, di leen jariñ, ndax diggante sëriñ ak taalube fokk rek kii doon ab jàngalekat, kii doon ku nangoo jàng, kii doon ab diglekat, kii doon ku nangoo jëfe ndigal ak bàyyi tere. Loola soppe yi yëg nañ ni kon ànd gi kànd la goo xam ni gis nañ ci seen bopp. Loolu ñu la koy seereel bu baax. Ah, la ci tegu nag mooy kon dañuy daal di gën a jaayante bu baax a baax ba mu jur njariñ loo xam ni fii lay fese lool ci àdduna. Te buñ jëlee soppe yi di ko dàkkantale ahibaa Rafaa'i li xidmatil ilmi, soppe Cheikh Ahmad Rafaa'i al imam, waaye di liggéeyal xam-xam. Kon moo tax ñu tàmbalee ci daara joo xam ne daa nekk benn mashru, projet boo xam ni dañ ko tudde daara, waaye yu baree baree bari lañ ca nisër yoo xam ni bëgg nañu buñ ca àggeet fuñ toll ñu yëgal la ni noo ngi toll ci béréb sàngam, ndax sa joxoñ bi kat Yaa joxoñoon lu jëm ci wàllu daara ji, joxoñoon lu jëm ci wàllu daara kaamil ji nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko fi sosoon. Te yooyu yëpp nekkuloon ci xelu mbokk yi, nga indi ko ci seen xel. Kon ànd gi yoway wax léeg-léeg naa man day daanaka du ma ci dara, ndax man xam-xam rek laay wax, wala boog li boroom xam-xam yi wax moom laay nettali. Waaye kon nettali gi nga koy nettali moom moo doon lu am njariñ ci mbooloo mi. La ci des, mbooloo mi ñu ngi leen di dënk ci kàddu sëñ bi ngeen gën a jaayante googu nga xam ni yéen a ngi koy yaatal ci biir groupe bi ba ñu bari jaayante nañu. Sas wi ñu bay nañ jàpp ni dañuy tobbiwaat waneen sas, ñi bayagul seen sas ñu bay ko, ndax boo xasee jaayante wax ni dinaa joxe nangam ci at mi, incha allahu di nga fexe ba di nga ko joxe, ndax yaa ko wax. Moo tax mu doon yoon wu am solo, yoon wu am solo. Kàddu yoo xam ne nag day jóge ci sëriñ bi jëm ci mbooloo mi, ñu ngi leen di xamal ni leen sëñ bi moom li mu wax ak li mu bëgg ci mbooloo mi mooy moom daa jàpp ni danoo daje ci sele bi yoon rek noog moom, kon danoo bokk fu ñu jëm ndekete. Léegi nag ginnaaw kon noo bokk lu ñu yëkkati mooy ngërëmul Yàlla moo nu yëkkati ñun ñëpp, nu dox ba daje ci sele bi yoon, moom loolu la jàpp. Ginnaaw nag àggugun fan jëm, kon bu kenn noppalu, bu kenn tayel, bu kenn xeeb doxeenu morom ba, loolu bokk na ci li mu bëgg ci mbooloo mi. Te nee naa ko li ngay bëgg ci ñun te xaj na doo ko ci am mooy léeg-léeg ñu la un kooku moom doo ko gaaw a dégg, ndax li wees moo ñuy xamal ni la duñ gaaw wax un, ndax gisagul lu ko jar, gisagul lu jar un Mbàkke, li jàllagul lépp lépp. Loolee la sa maam ja doon def ak sunu maam yi, di leen gindi te Yàlla rek tax, waaye di leen jubal, waaye di leen won Yàlla, waaye nëbbu boppam. Yooyu yëpp nag buñ ko gisee ci jëmm ci jamono jii nu toll, ndax mbooloo mi ñi ci ëpp ñëpp Mbàkke ñi ngi jébul ci yeneen kër Mbàkke, ñooñu ay xale lañu, waaye nag woote woo ñu ñëwal seen bopp ba lii juddoo ci tey jii nii, ba ñu taxawal ko, nga def ci alal, jiital ci alal nii da nga koo tàmbalee muy daara ji. Kon ñu ngi gën a feddliwaat ni lin booleeg moom loolu nu xam ko te mu tax nu jóg, kon du nu mën a bàyyi li nga xam ni mooy yitte himma aliya ji nga xam ni moo sos yoon wi. Yitte ju kawe fi la ñuy rawantee mbokk yi. Jamono ji nag xaalis dafa sax ceeb xol lool, waaye xaalis boobu li la ci jëriñ mooy liñ ci defagun ci lu neex Yàlla subhaanahu wa taala. Li nga denc te jëriñoo goo ko, loola jëriñagu la dara. Te lii dafa bokk ci sadaqatul jaariya, muy projet bii nga xëy mooy projet daara ji, mu jóge ci làmmiñam wi ala kulli xaalin. Kon dañuy bañ a guddal, dañuy daal di wàcce foofu suñu kàddu te di leen xamal ni lii nga xam ni loolu la jàppee suñu ànd bii moom, nun ab sëriñ lañ ko jàppe, ab sëriñ lañ ko jàppe, sëriñ boo xam ni tey jii nii lislaam da koy sagoo ala kulli xaalin. Ñi koy tudd doom te mosuñu ko gis lu dul di ko séen ci télé bi, ñi ko sopp lool te bokkuñu ci benn tarixa di jaar ci nun di ko wax, di jër ay numéro téléphone am bari lool. Yooyu yëpp nag moom mii loolu ab soññee la ko def, ab soññee la ko def. Kon rawatina nun ñi nag ñu bari am na fu ñu teg mbooloo mi axe bàyyi jàpp ni mbooloo la moo xam ni seen kattan ak seen capacité ak seen xam-xam, yaakaar jooju nag nañ jàpp ni loolu lu mën a nekk la. Mbooloo mi nañ gëm seen bopp ba bu ñëwatee fii déwén fekk daara ji jóg na fële mu toll alakul xaal yi, ndax mbooloo mi yaatu na yaatu goo xam ni bépp liggéey bu ñu sumb, bu ñu bàyyiwul liggéey ba du taxaw. Ci suñu taxaw waxat na ko ca ba muy teg xeer wa ni bu liggéey bi bu mu laal suuf, nañ jaayantewaat bu baax a baax a baax. Doxin ni xaw naa yeex, kon ñu wàcce suñu kàddu rek jox sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi siyaare bokk yëpp, ñi fi teew ak ñi nga xam ne jotuñoo ñëw. Ñi nga xam ne ñëw nañu ak ñi nga xam ne jotuñoo agsi, ñu jottali ñu suñu siyaar ak suñuy nuyoo. Li sëriñ Mouhamadul Habib wax te sëriñ Modou Ndiaye Diop Laytaayal ko foofu rek la ñuy ñambaas, muy ànd bi nga xam ne da ngeen koo ànd te kenn ku ci nekk kaar kaar ànd akum xelam, bokk benn jubluwaay, muy bëgg lu baax rek te di ko wut. Kuñ dëkkmal, bu fekkee yaa nga ak sam xel, war nga tiit, ndax sëñ bu mag bi moo waxoon ne gàtt xel mi ngi tàmbalee yam ci lu la waay defal rek nga ne dama ko yayoo, waaye lu la waay defal da nga caa war a sant. Sant gi ñu leen di sant nag, junj nga ko léegi. Am na ñooñ kuñ dëgmu, dëgmu mooy koo xam ne daa jël yaari yoo xam teg ko ci daayi sikkimam ne jàkk fenn. Am na ñooñ kuñ dëgmu di la xool, boo doonee ku doon tibb di sax, war ngaa wàññi say tibb te soreel tib ya ba xam danañ xef waaw wala déet. Boo doon naan, na nga ne tekk ba xam dëgmu gi lu ko waral. Ànd gi loolu rek lañ ko jàppe. Lu wér nga wax, xam nañ ne yeewuñ kenn di ñu topp. Waxuma laa nag naan yeey dañuy jële ci yow lu ñuy jànge. Ni nga ko waxee noonu la demee rek. Diw nee na, diw nee na, moom kuy toppi diw ngay topp, waaye mën ngaa bañ a toppi kanaan diw nee na. Ab soññ la bu wóor boo xam ne lu ma gëm la. Ba ñu ko tàmbalee ba léegi, lépp lu nit di dugg, su ma ne ko jàkk gaa yi di ci dugg, dama naan ah, aw gaa yi kat ñi nga ma dëgmu te amu ci kenn koo xam ne ki kaar kaar tàggoo naa kom xelam, ña nga ak seenum xel, te kenn ñëw leen, ñëw leen ñoo ñëwal seen ñu la dëgmul seen bopp. Soññ bu rëy rëy la, te liggéey ngeen ci man liggéey bu rëy rëy itam. Waaw, ndax ku la tegtal ab dëkk, boo wàccut yoon, boo àggee moo la yóbbu. Na ngeen ñu bokk ñaan rek, Yàlla bu seytaane am wàll. Maa ngi leen sant bu baax. Lu jëm ci liggéey boobu nag, sëñ bi wax na ko, lañ ca waxoon rek lañ cay wax. Gannaaw pas-pas bi façon gi am na, kenn ku ci nekk na ca def lu mu man, ndax kat mu gaaw àgg baax na lool. Waaye amoon naa mbokk moo xam ne da daan tabax te xereñ ca lool. Daana wax ne kenn du laaj, boo ko ne li ngay def daa yeex, du ne da lay wax ne la kenn du laaj ñaata fan lañ ko liggéey, waaye buñ ñëwee kan moo ko liggéey la ñuy wax. Kon boog loolu ku ko ne jàkk ja rek fas yéene daal nii ñu ko tàmbalee mu àgg, dellu ñaanaat Yàlla buy àgg ñun ñi ñëpp ñu bokk ko fekke ba fekke lu bari ci ay ngirteem. Gannaaw passeport bi am na daal, tàmbali am na. Sëñ bu mag bi nee na woon sëñ diw ak sëñ diw, gannaaw jamono neexatul léegi, koo tudd mu ne lu tax mu di ma tudd. Kenn ki daa ñëw ne ko su ma ko waxee mën naa yóbbaale ko ci des, daa bëgg soxna. Mu ne ko gis nga koo xam ne war ngaa mën a ànd ak moom, mën a ànd ak moom, ay bokkam juboo ca, lislaam boole leen ba noppi, moom it ay bokkam wax ak moom ba mu nangu, mu ne gis na ko, jot na caa joxe dara sax. Waaye day def jéego bu mu jéggi, bu tegee tànkam ñu ne ko jéggiwaatal beneen ba ñu bëgg a yokki. Mu ne ko ana lool ku la ko jox dana sotti? Mu ne ko nangam. Mu jox ko ko, mu dem dellusiwaat ne ko waaye ñoom dañoo waxaat ne nangam ak nangam di dem ak di yàlla yi dem ak ñëw. Mu ne ko man de mënuma fexe ba àggale ku tàmbali wut ful la itam ak fayda, mënuma ko wutal kenn. Da ngay am sa ful ak sa fayda tàmbali, lu ma ca man ma def ko ca, lu ca keneen man mu def ko, ba Yàlla di ko sottal ak jàmm. Kon loolu it day jaadu ci ñu jël baat yooyu ci mbooloo. Ginnaaw tàmbali am na, Ku tàmbaliwu du mën a àggale, waaye nag nañ ca nekk tey ñaan Yàlla buy àgg ñun ñëpp ñu bokk ko fekk. Waaw, kenn ku nekk it li mu wóor mooy kenn ku ne ci li ma xam ak néew ci pas-pas yi mooy su doon lum denc dana dem génne ko defar ko te kenn du ko yëg. Yéen yooyu ñu am nag ak pas-pas yooyu ñu ci am, kenn ku nekk na ko ko Yàlla jox. Bu ko Yàlla joxee ku nekk, bu ñu fa dajee dana mel nañ bëgg. Ñu xam ne tabax baax na, waaye gannaaw tabax ba la yëf yi tàmbali. Gannaaw bu ñu ko tabaxee ba tëj ba ubbi ko ba ña cay nekk nekk ca di ca def lañ cay def, foofee liggéey bi gën a nekk, foofee sax moo gën a mat a waajal. Buñ ca naree néggandiku muy àgg ñu tàmbali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy daara ji jàngal daara yëpp, jàngale na ba bàyyi koo fi, xanaa néegam la daan génne dugg ci jàkka ji. Ba mu amagul jàkka ji muy dugg ci kër diw la daa daje di jàngal ñamay jàngal. Kon jàng moom suñ ko bëggee defee mën nañoo bañ nekk fuy àgg ñuy tàmbali. Waaw, loolu itam nañ ko bàyyi wala xel bu ñu demee te fas yéene nag ni ko suñ Muudu Njaay waxe ak suñ Abib te ñoo yore làmmiñ ñi ñëpp, kenn ku ne daal lu mu ca mën mu def ko, lu mu ca mën rek. Waaw, te bañ a wax ne joxe woon naa ci weer wi, joxe woon naa ca daaw, ndax joxe woon daaw baax na lool, waaye lu ñuy dépasse ba ñu joxe ko démb taxut, démb taxut, mën naa am ëllëg a tax. Waaw, kon boog ku joxe woon na xam ne loola moom weesu na, nañ jaajuwaat. Waaw, bu ko jaree sax jar na wut bis boo xam ne bii ca kanam ca kanam tuuti, bu daje munta amit dañuy ubbi foofu lu waaye man dugal ko ca rek. Loolu itam mën naa yóbbaale ci xalaat. Waaw, kon daal ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla ndaje mi Yàlla bu mu doon suñ mujjum daje, te naal yi ne ci kanam it lépp di luy liggéeyal diine ak nit ñi, Yàlla na ci Yàlla teg loxo mu jàpp mu jàppandi. Ndax fi ne nit mën naa joxe am mañ yekku ne dina wax am ta bu ko sa loxo laal, nga xam ne am miim gu njëkk gi doo ko sàdd, fii nii mën naa am mën naa bañ a doon tegante ay loxo fi mu ne nii tembe. Waaw, kon boog ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, yal nañu Yàlla wane la waat ci jàmm ak salaam déwén ak at yu bare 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 ca kanam, te luñ ci def mu néew mu bari yal na ko Yàlla nangu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.